Ana ñu bëgg lu baax, dal leen ak jàmm fii ci MBM. MBM nag di Mass Band Mobile, nekk waa Kër Serigne Saliou, nekk ay ndaw yëngu ci wàllum njaayam accessoire téléphone ak des matériels électroniques. MBM nag nekk Touba marché Ocass, télé réseau ba. Téléphone nag boo bëgg nag, marque boo bëgg bu baax, original laa wax nag, boo demee ci MBM di nga ko am. Itel, Tecno, Samsung ba ci iPhone. iPhone waaw, iPhone comme ni ngeen ko déggee rek. Xam nga nag jamono ji pour ñu jaayal iPhone nga am li nga bëgg dafa jafe, waaye boo daagoo ba MBM ci Mass Band, lépp loo soxla di nga dina la ko jaay ci iPhone. Waaye nag dañuy yëngoo ci wàllum téléphone, noonu dañuy yëngoo ci wàllum accessoire. Accessoire loo bëgg, écouteur bu baax, chargeur, MP3, MP4, AirPod, Bluetooth, lépp loo bëgg ci wàllum accessoire laa la wax de, original nag, ndax ñoom ma leen ko waxee, du ñu jaay daraay como, lépp original. Da ngay dem MBM. Waaye nag bu sa téléphone yàqoo, sa poche oyof loolu, nga yaakaar nag moom fi mu toll nag moom téléphone dootoo ko yor, daago ba MBM ak Mass Band, tout est possible. Da ngay am téléphone bu bees tàq ci prix bu yomb nga koy amee, waaye nag lépp dafa ànd ak garantie, ndax Mass Band lépp lu leer rek lay yëngu. Da ngay andi sa carte d'identité. Seen adresse nekkee Touba marché Ocass, télé réseau ba. Seen numéro nekk 78 483 69 24 wala 78 631 56 46. Seen email nekk massb454@gmail.com. Mass Band ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen bu rëy bi di Solution TV, nekk fii ci immeuble Soxna Wuli Kebe mu Seex Bass Abdoul Khadr. Seen émission bu mag bi di chronique sport di amee fii ci Solution TV, ay ndaw taxawal ko, laat maram meng nekk ca bopp ba ak techniciens yi mu àndal yépp. Balaa boobu ñi ngi sant bu baax suñu mbokk internet yi, di leen baalu àq ci tabaski gii ñu jóge, di ñaan jàmm sax ci réew mi ak feebar bi nga xam ne moo lëjal ñëpp, sonal ñëpp, di coronavirus, Yàlla jëlee ko fi, te ñu ngi koy ñaan Yàlla jëlee ko fi ba activité yi commencé waat. Solution TV nag seeni programme arrêté wu, dafa fekk rek comme émission yu bëri dafa tombé ñu nekk ci di régler émission yi, di ko defaraat, ci mel ni émission seen diine, di mel ni émission bi nga xam ne moom mooy daara yi, suñu mbokk Oustaz Meng di ko def, yooyu yëpp dina ñëwaat ci facette yu bees. Bu ñu mel ni émission ëtt soxna yi, di nuyu sunu jigéen Njóoba, ak émission bu mel ni li ci réew mi yëpp dina ñëwaat, ak yu mel ne émission Dóor waar. Maanaam Solution TV day dab seen bànneex saa su nekk comme ni ngeen ko bëggee. Képp ku woote ne lii nga bëgg nga sàkk ko ci ñun, danañ ko def. Dafa fekk rek ñu nekk ci fet doon defaraat yëf yi, doon ko jagal, mais ne ñu ngi leen di baalu ak ñëpp. Bu fekkee gis nañ def loo xam ne dafa déranger, ñu ngi leen di jéggulu. Mais émission yëpp incha allah dina ñëwaat benn par benn, moo xam seen diine, li ci réew mi, ëtt soxna yi, émission Dóor waar, yëpp dina ñëwaat ci yeneen facette, ci yeneen anam, ndax ñun dab seen bànneex rek moo ñu tax a jug. Ñi nuyu suñu sponsor leader di Mass Ban, borom Mass Ban mobile, nekk fële ca marché Ocass, di ku baax, di ko yiw, di jàpp ci liggéey bi saa su nekk moom Mass Ban. Képp ku soxla téléphone rek mën ngaa dem ci moom muy Mass Ban mobile ak ñi muy liggéeyal ndool ñëpp. Di nuyu commissaire Ndiogu Mbay, jiite commissariat bu Guy Mbind, yilif ko ak éléments yi fa nekk yëpp, moo xam adjudant ba, commandant Sey, commandant Jaxate. Kon commissaire, ñu ngi lay nuyu, di jaajëfal ñëpp, di tatagal quartier bii ñu dëkk nag di Sora. Wax dëgg Yàlla boot nañu ak Gede. Di nuyu baax soxna Wuli Kebe mu Seex Bass Abdul Xaadir, di ko yiw, borom jëf ju réy ji, di ko baax, di ko xam ne ñu ngi koy sant. Képp koo xam ne yaa ngi ci Solution TV, nekk ci équipe bi, laat ma dem jiite leen, ñu ngi sant bu baax soxna Wuli Kebe ak képp ku dëkk Gede wala Sura, ndax Solution TV dañ ko tijji rek ngir ñëpp dugal ci seen xalaat, dugal ci seen loxo, seen site la, yéen a ko moom. Chronique sport tey jii ñu nam ma waxtaanee ci ñaari numéro, benn ci champion olympique bi am fële ca Pékin ci Japon, benn bi ci fédération football sénégalaise dañ ca war a waxtaanee. Li nga xam ne moom mooy ci Jeux olympique bi am ca Pékin, ci football lañ ciy wax. Demi-finale yi léegi xam nañ nan lay demee ci diggante Espagne ci boppam ñooy daje ak Japon, ci diggante Brésil ak Mexique ñoom ñooy daje ci demi-finale yi. Espagne nag moom moo génnee ki nga xam ne moom mooy Côte d'Ivoire ci jongante yi ci quart de finale 5 buts à 2. Égypte kan moo ko génne? Brésil 1-0. Kon ñuy wax ne ñaari équipe bu Afrique yi, ngàcce ngalaam, ñu ngi leen di félicité, dem nañ ba quart de finale ñu éliminé leen.
Ñaari équipe bu Afrique rek mos nañ jël Jeux olympiques, ndax ñu bëri dañ koy fàtte. En 96, équipe bu mag boobu di Nigéria, ñoom Nwankwo Kanu, ñoom ñoo defoon jaloore googu, ñoom Pape Ibaba ñoom ñoo ko defoon ak ñoom Okocha, defoon fa jaloore gu rëy, dooroon Brésil. Mu nekk match boo xam ne fële ca Atlanta lañ ko doon defee ci États-Unis di Jeux olympiques année 1996. Beneen équipe Afrique bu ko jëlaat du kenn ku dul waa Cameroun, génération ñoom Jérémy Ngitap, ñoom Samuel Eto'o, ñoom ñoo ko jël. Ñu final woon ak Espagne ca tiro bii. Kon Afrique yàgg naa def ay jaloore ci compétition bi ñuy wax champion olympique. Champion olympique boobu Sénégal mosoon na ko participer en 2012, génération ñam Sadio Mané, boobu lañ koy njëkk a gis, ñam Papa Ndiaye Souaré, ñam Idrissa Gana Gueye, boobu lañ ñëw def fa seen jaloore, ñëpp teg seen bët. Ñu demoon ba quart de finale, ki nga xam ne mooy Mexique daal di leen éliminer. Kon Afrique yàgg nañoo def ay jaloore ci champion olympique. Kon ñi ngi ñaan Yàlla def jàmm ci Afrique. Léegi nag tirage au sort bi nga xam ne lañ war a def fële ca Palais des Congrès bu Cameroun, mi ngi war a am le 17 août 2021 fële ca Palais des Congrès bu Yaoundé. Sénégal nag ci chapeau 1 bi la bokk. Chapeau 1 bi, Nigéria mi ngi ca, Tunisie mi ngi ca, Algérie mi ngi ca, équipe yu mag yu bëri mi ngi ci, ba ci Cameroun mi ngi ci. Kon nag ñi ngi xaar tirage au sort, ñu xam Sénégal ban poule la war a bokk ci Coupe d'Afrique édition 2021 bi nga xam ne corona bee tax ñu indi ko ci 2022 bi, mu war a commencer le 9 janvier 2022 jusqu'au 6 février 2022, di amee fële ca Cameroun. Kon tirage au sort, ma fàttalikul, le 17 août la ci Palais des Congrès bu Cameroun fële ca Yaoundé. Ñu war a jóge foofu samedi bi di ñëw, le 7 août, ñu war a def élection li nga xam ne mooy Fédération sénégalaise football. Maître Augustin Senghor di président sortant bi war a jongante Madi Touré bu président Génération Foot. Li ci spécial ba ay coow di ci bari, ba ñu bëri technicien ci football di ci wax, ndax Augustin Senghor 12 ans mi ngi ko yor football bu Sénégal. 12 ans boo ko yoree nag, war ngaa mën a xool sa bilan, lan nga fi def ak yan jaloore nga ci def ak yan erreur nga ci def. Madi Touré dañu dafa amul expérience, ñu bëri d'accorduñ ci, ndax ku tabaxal Génération Foot def ci budget 11 milliards, yow dong ak say mbaggi bopp nga rayante ba agsi fii, joueurs yu mag jëlee ci, ñu jëlee leen ci centre boobu yóbbu leen ci club yu mag, ba tey ñu ngi leen di tudd. Tey boo tuddee Sadio Mané rek daa jeex tàkk. Sadio Mané rek boo ko tuddee daa jeex. Nga tudd Ismaïla Sarr, tudd Kopangel, tudd Habib Diallo, tudd Ibrahima Ndiaye, tudd ki nga xam ne moom mooy Pape Matar Sarr, tudd ki nga xam ne Barthélémy Ngom. Joueurs yooyu noonu ñu nekk ay joueurs yu mag yoo xam ne ñu ngi marqué footballu Sénégal. Kon nag dafa laaj ñu changé. Kon bu ñu fowee askan bi, parce que équipe bi nga xam ne moo fi équipe bi sortant bi, 12 ans def nañ ko fi. Coupe d'Afrique 2012 fàtte xaju fi. Sénégal 3 matchs 3 défaites la def, am 3 matchs 3 défaites, loo xam ne kenn mësu ko comprendre. Ñu éliminer leen, ñu ne leen lañ leen mayaat sens. Coupe d'Afrique 2015 ñëw, Sénégal ñu éliminer ko premier tour, mu métti lool ci xol yi. Au lieu que ñu démissionné, defuñ ko, ñu bàyyi leen ñu continuer waat di nekkaat. Coupe d'Afrique 2017 ñu toogee quart de finale, ñu ne noonu dañ doon essayer ndax gëj ñu ñëw qualifié ba agsi fii. Bii weesu lañ dem finale bi Coupe d'Afrique 2019. Te moom ki nga xam ne mooy Augustin Senghor, moom moo ne woon mandat bii mooy mandat bu mujj, dootul président. Moo ko wax, ñëpp dégg. Boobu mu ngi doon xëccoo CAF, ñu waxtaan seen biir, si lañ fal sud africain bi président CAF, mu jiite ko, moom mu nekk vice président bi, moom mii di Augustin Senghor premier vice président. Kon waroon na mën a tekki ndombal tànkam ca début ba, mais defu ko. Mandat bi jeex na. Moom Saër Seck bokkoon na ca, Mbaye Diouf Dia bokkoon na ci ne day samp ndëm. Ñu dem ba ci biir, ñu ne dañuy def consensus pour waxtaan, waaye malheureusement Madi Touré moom bokkul ci loolu, dafa continuer campagne am ci région yi. Ñoom sax jéem nañu tëgg linjaa nit ñi yeneen ligue yi na leen bu Madi Touré ñëwee bu leen ko recevoir, mais nañ jongante rek, que le meilleur gagne. Li jaaxal ñëpp nag moom mooy Saër Seck, président FC Jàmbaar, bu mu bokkee ci consensus bi ak Mbaye Diouf Dia, dafa jékki-jékki démissionné na, léegi yoonam nekkutu ci football bi, moom daal ci club bam lay concentré wu. Lu mu mel ni kon deal am na ca, comme lu Gaston Mbengue doon wax ak Cheikh Tidiane Gomis, dafa mel ni mi ngi bëgg a am, te loolu duñ ko nangu ci football Sénégal, ndax ñun ñëpp ay acteurs lañ, ñun ñëpp Ku fi toog na nga am intérêt ci football Sénégal ngir jëm ci kanam, ndax Coupe d'Afrique dañ ko soxla te mérito nañ ko pour jël ko. Benn Sénégal amul stade yu baax, Sénégal amul ay terrain, amul dara loo xam ne tey ku dugg ci dëkk bi da nga kontaan. Te yeneen dëkk yëpp raw nañu ci sport. Club bi doxul ni mu war a doxalee, doxul, demul gauche demul droite. Te ki nga xam ne mooy Madi Touré moom nee na nañ ko ñam 4 at yi di ñëw, dafa indi 7 points programme mooy ci football jigéen ñi, ci stade yi, ci li nga xam ne joueurs yi prime yi dañ koy gën a yokk, ci club yi ñu gën leen defaraat. Ndax Sénégal depuis 2004 lañ gëj a dem demi-finale coupe CAF, te loolu dafa ruslu. Année bi weesu nii ñu nekk nii xëy na la ñu Jaraaf sagal dem ba quart de finale ci coupe CAF, te loolu gëj nañ ko am. Kon club yi Sénégal yi dañoo war a viser gën a mën a jëm ci kanam. Loolu lu koy wane mooy club yi nañ jël seen responsabilité. Club yi Sénégal yi nañ jël seen responsabilité, ndax 360 et quelques clubs ñoom ñoo fi am. Région bu nekk am nga sa ligue. Kon nag dañoo war a booloo ñoom, bokk ndey bokk bàyyi, fal ki nga xam ne moom moo fi gën. Ndax consensus bu demee ba bañ koy def, loolu dil la ak nax sénégalais yi. Ana liñ jëlee ci coupe du monde 2018 bi ba tey leeru luñ ko sénégalais yi. Luñ jëlee ci coupe d'Afrique bi weesu leeru luñ ko sénégalais yi. Kon nag dañoo bëgg comme ni ko Malick Sy Souris doon defee ci 2002 di leeral heure bu ñu jógee campagne muy leeral ne fii lañ dugal xaalis, fii lañ def nii. Ndax dafa ruslu, benn stade kese moo ci normal muy stade Lat Dior, te sax FIFA dafa bañ ne fii bu fi kenn def qualification coupe du monde, kenn amulagul stade bu boobu ndax dafa des plus bi baaxul. Bu koy Sadio Mané doon wax, ñoom Augustin Senghor dañoo dal ci koom, mais Sadio Mané wax na dëgg, parce que tey joueur bu mel ne Sadio Mané di football au niveau, au moins war na mën a football ci stade bu baax. Tey bu mel ne ay Maroc, Tunisie, Algérie, Cameroun, ku fa dem da ngay bëgg, ñoom dañoo raw ci football wala lan la. Kon ñun dañoo war a am changement bu mat sëkk. Candidat bi gën ci gën Sénégalais yi mooy Madi Touré, ndax Madi Touré dafa teg tànkam, ñëpp teg ci seen bët. Buñ ko xeexee nag ba jox ko Augustin Senghor mu yoraat ko, kon li ciy góor bi ñun ñoo koy gar, ndax football bi du avancé. Ndax loo mënta def ci 12 ans, gëmuma nga def ko ci 4 ans yii. Te nag mandat bi dañ ko war a limiter, def ko ñetti mandat. Ku def sa ñetti mandat ba mu baax nga dem xajal sa moroom, mais 12 ans nga def ko ci football bi te indiwoo benn trophée. Bu ñu waxee ñu ne petite catégorie def nañ ca nangam, mais petite catégorie yooyu di wax, bu ñu fàtte ne FC Jàmbaar bu Sal di cay dugal ay jouram, Génération Foot bii ñuy wax di cay dugal ay jouram, Dakar Sacré-Cœur dugal ci ay jouram. Ndaw yooyu ñoo booloo football, ku ci mel ne Joseph Koto def ci liggéey, Youssoupha Dabo def ci liggéey. Te boobu ba léegi ni Sénégal mënul fexe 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 ba dégg daal di ci football. Kon dafa jot ñu am suñu maillot yu baax yoo xam ne ñun ñoo koy produire suñu bopp, di ko jaayaat askan bi, ñu duggaat ci suñu gafa réew. Dafa jot Sénégal am ay stades yu baax, dafa jot Sénégal am ay terrain yu ñoo xam ne ñu koy entraîné, ku ñëw respecté ñu. Dafa jot football bi ñu teg ko ci pénc mi, ñëpp a ko bokk, lu ñëpp bokk na ñu ciy dugal suñu xaalis, kooku waruñu am benn réeroo, benn ŋaayoo. Bii weesu ñoom dem nañ Pikine, benn incident am fa, benn dirigeant bu tudd Samba Sarr wàcc fa liggéey, bëggoon dugg ci keroog seen réunion, ñu bañ ne dafi def, mu am malaise dee. Loolu dafa ñaaw, parce que football bi ñoom waruñ koo jël rek bokk ko ne ñoom ñoo ko moom. Mii Mbaye Diouf Dia am nañ ci part de responsabilité, ndax ñoom moom moo waxoon ne bàyyi na football Sénégal, day concentré ci clubam di Mbour Petite Côte. Tey bu demee ba samp ndëndëm, jékki-jékki rocceeku ne nangu na consensus bi nga xam ne moom lañ teg pour ñu jiitalaat Augustin Senghor, day jaaxal Sénégalais yi. Xalaat TV ñu ngi leen di féliciter, parce que ñoom ñoo bënn lépp li gars yi doon ngunum ngunumee ci néeg yi, ñoom ñoo ko teg ci penc mi. Solution TV nag saa su nekk askan bi la fi nekkal, ñun askan bi rek ku fi mën a toog askan bi la fi nekkal, mais candidat bu gën gi la ñu war a fal mu baax. Te dinañ ñëwaat fii bu ñu def loo nag ba falaat Augustin Senghor. Waxaat naa ko, ñëpp wax nañ ko, képp koo xam ne journaliste sportif nga wala ngay chroniqueur, xam nga li ma lay wax. 12 ans ku ko def te mënoo jël dara, ngeen 4 ans yi danañ jël dara, kooku bu la waxee dara doo ko gëm. Candidat bi gën ci candidat yi mooy Madi Touré. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu commissaire Ndiogou Mbaye, di nuyu Mass Ban bu baax, suñu sponsor bi, leader bi, mu ngi jàpp ci liggéey borom téléphone yu baax yi. Kon nag lii lañ leen indiwoon seen chronique sport, ñu leen jox daje ba beneen yoon, beneen mardi ci beneen numéro. Jërëjëf.